Il faut ñu wax ci nag.
Lu xew ba takkuma jabar?
Takkagoo jabar booba ba tey jii nii.
Ah. Metti na de, en tout cas nag metti na trop, te du lépp lañ mën a wax nag. Waaw, mais bis dina ñëw nag, li ñu bëgg a wax dinañ woo média yi wax, mais jot na nag pour ma takk jabar.
Da nga gisagul wala?
Parce que non, gis naa, gis naa tey, xam nga, te pare naa pour takk jabar, mais daal dafa am yu si nekk yu metti daal, loo xam ne kenn mënu ko wax daal, mais Yàlla baax na. Li ma bëgg daal mooy ngeen ñaanal ma bis dina jot daal, bu jaree wax ñu wax, bu jarul wax nag ñu noppi rek muñ ko, mais metti na trop.
Metti na moom, mais gis nga, da nga ne gis nga.
Waa, gis naa.
Mais bon, takkagoo.
Gis naa, mais takkaguma.
Ah, Maya, mun nañoo toog ay 2 ans wala benn 3 ans wala.
Su ma sañoon suba sax.
Suba sax mu am.
Waaw, man pare naa.
Yow pare nga.
Waaw, su ma sañoon suba suba.
Pare nga wala?
Xale bi sax, est-ce que parewul? Est-ce que parewul? Mais dafa am yu si nekk yu metti rek yoo xam ne kenn mënu ko wax. Waaw, wala buñ koy bis dina ñëw ñu wax daal, mais Yàlla baax na.
D'accord, am na solo. Mama Yaa, yow combat yi, est-ce que bu ñu la joxoon Naaw Sokaas, di nga jël?
Waaw, combat bu ma neex la.
Boobu neexal la. Wala On le Fou tamit?
Waaw.
Boobu tamit di nga jël. Wala Baaxa Jaay.
Combat, waaw, yooyu combat.
Ñett yooyu, yow ban ak ban nga ci gën a bëgg a jël?
Ñett yooyu yëpp buñ ma si jox ma jël ko, parce que combat tey Naaru Sokaas fi mu nekk nii, guddi ñu toll nii, man mën naa ne li ma dala ko dal rek. Waaw, parce que dafa nekk si ay dina dafa nekkoon si yoonu làmb bu baax.
Dëgg la.
Xam nga, nekk si ay tolof tolof yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, champion nag bu mag. Man gaa bi muy dugg si bëree sax, man daf ma neexoon. Xam nga, ak bàkkoom, xam nga, ambiance am, xam nga, mu doon loo xam ni lu ma neexoon la daal. Xam nga, mais nag làmb moo mel noonu, na jàppaat am na cër si làmb. Mais su ma sañoon moom ñu ñaar ñu mayante sens rek, kenn suqali ko si. Waaw.
Dëgg la.
Aussi tamit Onde le Fou sama gaay la, sama doom yaay la moom tamit.
Daa combat.
Voilà, moom tamit su ma sañoon, xam nga, man mën naa Onde le Fou moom mën naa jël sama reliquat sax jox ko ko.
Baadu.
Waaw, xam nga mbëri moom, non, xeebu ma ko, non, xeebu ma ko sax, mais dama xam nga moom dafa xaw a bëgg xaalis nag, xam naa ko bu baax. Man mën naa jël sama reliquat jox ko ko Onde le Fou. Garaawul, man ma Baara Ndiaye tamit bu ñëwee baax na.
Boobu tamit baax na.
Waaw, Baara Ndiaye bu ñëwee baax na.
Mais maa ngi ñaan.
Xam nga moom dafa nooy, dafa boo ko gisee ponkalaayam nii dafa nooy ni xaal. Baara Ndiaye moom bu ñëwee tamit day gën a baax rek.
Boobu day gën a baax.
Waaw, day gën a baax rek.
Yaa ngi tooñ de.
Billaay, Baara Ndiaye wala général bu Faas, ku si ñëw baax na.
Boobu tamit baax.
Waaw.
Léegi maa ngi ñaan numéro 2 la, parce que def naa gars yi dañ ko yeb trop.
Malick Niang.
Combat boobu taxaw baaxul, baaxul ci yow.
Malick Niang nag moom sama xarit la quoi, instant yii moom pare wu ma pour bëree moom.
Boobu pare woo
Parce que Yàlla dafa dogal dafa ñàkk iñaan.
Ndeysaan.
Dafa mës a toog si télé, ñu laaj ko fii ban mbër nga fi gis boo xam ni bu yor forme bu normal.
Dëgg la.
Muy leen Mamaya bu Tëngéej, gis naa ni naanul dara, kiiwul. Xam nga, wax loo xam ne ni man depuis boobu ba léegi loolu dafa ma marqué si moom. Wax dëgg Yàlla, loolu moom nit ku man maa ngi koy ñaanal tamit si li mu nekk nii, Yàlla génne ko si. Mu dem daal ba li mu bëgg tamit moom moo ko xam, parce que moom tamit nit ku baax la. Nit ku baax la, xëy na dëkk bi àddunaa tëradi rek. Àddunaa tëradi, mais lépp damay déglu ay waxtaanam, déglu ay kiiwam, mais daal xam naa ne man gisuma ko, mais am na lu ko naqari, waaye na gën a jàppaat rek te xam ne am na cër si làmb. Parce que ñaari ñoo ko daan xaw ma kenn.
Dëgg la.
Waaw, kon na gën a jàppaat daal, moom ku nit ku ñàkk iñaan la, te aussi man tamit dama koy xool si geste yëpp di ko kii. Waaw, ndax ñàkk ki ñaanam. Parce que tey mënoon nañ ko laaj mu wax beneen mbër bu mag wala yooyu.
Dëgg la.
Mais dane Mamaya, gis naa Mamaya mbër moo xam ne ni bu physique la, bu ku ko xool daal xam ni kii nii naanul dara. Loolu nag daf ma gën a sas. Voilà.
Dëgg la, am na solo. Mais Mama Yaa, làmb ji, bi nga duggee da ngay dugg ba tey, lan moo ci gën a metti itam, lan moo ci gën a neex?
Làmb ji, lu ma ci gën a metti ak lu ma ci gën a neex.
Voilà.
Ah, làmb ji de moom métteeg neex a si nekk rek. Waaw, métteeg neex a si nekk. Mais man su ma amee lu ma si gën a neex mooy bi may soog a dugg si làmb. Bi may soog a dugg si làmb, sama premier combat, mbooloo mu bari topp ma. Ma ñëw, ki ma tuddee sama bopp tamit ñëw ba sama kër. Ñëw, ma ñëw daan. Combat boobu bokk na si li ma gën a neex. Mais sama combat bu ma gën a metti mooy combat bi may bëre ak Ndandi Fall. Doonu ma ko woon toog sax di xalaat wala di si sikki sàkka quoi. Pour man combat boo xam ne mooy gën a yomb samay combat la. Wax dëgg Yàlla daal, boobu bokk na si lu ma gën a metti. Te depuis boobu ba léegi nii, xam nga, mooy loolu, mais daal Yàlla baax na.
Papa Ousmane Papa Ousmane Ndiaye nag bëgg nañ laaj ba xam lan nga sekkal Mama Yaa bi di lutteur.
Ndiaye.
Itam yéen ñaar seen diggante lan la?
Waaw, Mama Yaa, li ñu boole dafa bëri. D'abord bokk dëkk Tëngéej boole nañu. Mu juddoo Tëngéej, yaroo fi, màgge fi. Moom mu juddoo Tëngéej, yaroo fi, màgge fi. Yàlla def son père Moustapha Wañaan, ma nekk ndawoon moom ak Këri Suuf. Mu nekk foofu yor benn atelier tailleur di fa ñaw. Man suma papa nekk à côté, yor fa benn entreprise bu menuiserie et bâtiment. Ñu bokk benn rue. Loolu c'est ay années 76 jàpp 78 ak yooyu. Loolu defe naa ne mbokk gu ñu booleel. Beneen bi, ay mbokkam, ay magi pàppam yi Adama Wañaan ak yooyu, ñu bokk dëkk ci benn quartier à Darou Salaam encore. Kon moo tax ma ne li mu boole ak moom dafa bëri, waaw.
Léegi yow Papa Ousmane, léegi yow lan nga koy conseillé moom pour làmb ji, pour bëre bi ñu bëri nii, parce que gis nañ ko bi passé, combat bi passé mu am ci defet. Léegi yow lan nga ko war a conseillé ci entraînement?
Waaw, li ma koy conseillé moom mi xam na ne chaque jour ma wax ko ko. Nee naa ko ñaar moo am: boo nekkee mbër da ngay def yëfu mbër, mooy il faut nga respecter entraînement, il faut ngay récupérer, il faut nga sérieux ci sa bopp pour nga mën a nekk mbër. Parce que bu ñuy xool jëmmu mbër, suñu boroom jox na ko, parce que mbër il faut que say cër jot. Loolu si li jëkk si la bokk, moom Yàlla defal na ko. Li si des nag moom moo ko mën a jox boppam, muy entraînement bu sérieux ak sérieux sa bopp, gëm li ngay def. Mais bu fekkee ne soo entraîné tey, suba nga toog, ginnaaw suba nga entraîné, ginnaaw suba nga toog, mais pour nga am ndam dafay jafe, parce que gars yi dañuy dem si àll bi defar seen bopp ba bu ñu jàppante ak yow nga xam ne ñii travaillé nañ. Te chaque jour loolu laa koy conseillé, waaw. Bon, li may tàggatoo mooy di leen d'abord di leen gërëm yéen, parce que yéen mbër yi fu ñu yegg tey nañ leen ko sante. Yéen yéen a tax bari na combat yoo xam ne yéen sax yéen a koy taxawal, parce que yéenay xool ne kii ak kii war nañ mën a bëri, ngeen nekk ci presse bi di ci wax ba promoteur yi xam ne lii war na mën a nekk, ñu dox ko. Kon yéen mbër yi amuñu seen fay. Bon, ñi nga xam ne tam ay amateuru làmb nañ, chaque jour yéen a ngi leen di won loo xam ne vraiment lu leen neex la, parce que kii tey am na ñoo xam ne dañ ko bëgg parce que mbër la buy takk ngemb, ñu bëgg ko. Tey boo defee émission ak moom, am na ñoo xam ne tey dañuy toog concentré aussi pour di ko seetaan, du dëgg. Kon vraiment ñu ngi leen di remercier, di leen wax ne seen taxawaay macha Allah si làmba ji rafet na. Moom it ñu koy wax ne que mu gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu, gën a fonk ay waajuram, gën a fonk staffam, écurie bi mu bokk it mu def le tout ba la nga xam ne moo ko fa war mu koy def. Loolu daal laa amoon ci lu may wax, di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla may ko combat ba ñun ñu mën si jàpp, Yàlla may ko ci ndam, waaw.
Ñu bëggoon a laaj ba xam est-ce que jigéen war naa takk sëy? Question boobu bëgg nañ la ko laaj nga tontu ci.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Jigéen ji war a mën a takk sëy, loolu mu amul fenn te du am ba ilal abad, waaw.
Lu tax loolu la moo tax? Parce que Sëriñ yoo xamante ne nee nañ jigéen mën a takk sëy.
Ah, mais dafa mënul. Yenn sëriñ?
Dégg naa ko.
Man dégguma lool de, wax dëgg Yàlla. Jàng naa nag as tuut, mais xam naa lu diine wax, mais jigéen mënul takk sëy. Man bokk si li ma jàng ak li ma xam, te loolu gëw ma ni bu mënul nekk daal, parce que jigéen fu mu mënee takk sëy war na mën a jiite. Jigéen daa mën a jiite. Ah, am na yenn yoo xam nañ ko xoolaat, ñu bàyyi caaxaan yi, nañ ko waxta dee. Xam nga, nañ bàyyi caaxaan yi. Xam nga, ñun dañ fi am ay kilifa yu baax, lu si mel ni Serigne Touba, maam El Hadj Malick Bu Kunta Ndiassane, xam nga, maam Imaamu Laay. Xam nga, nañ gën a valoriser li ñu yor mooy lan. Man loolu rek laay gën a delluwaat. Xam nga, ñu jox cër ku ci nekk fa nga war a nekk, war a daraja ja nga am, terewul xoolal wàññiwul sa daraja kii dara, mais nga gën a xamaat la ki yam. Mais da ngay gis nit ñu may ko lii, mu bëgg a jël lii nii. Nañ xoolaat affaire yi waay.
Xool affaire yi. Waaw, mais dernière question moom mooy est-ce que troisième mandat war naa am? Parce que def naa dama koy dégg ni ñu koy.
Ay, troisième mandat foofu dañ lay tëj.
Ah bon?
Baa ñu dàq la. Te man bëgguma ku ma tëj, bëgguma ku ma dàq. Man daal loolu du ma si wax.
Doo ci wax?
Du ma si wax de. Ragal man lu ah man da déggoo li ma la wax, troisième mandat dañ lay tëj baa ñu dàq la. Te man bëgguma ku ma tëj, bëgguma ku ma dàq.
Waaw, man daal naa nekk si diggante bi rek, Sénégal jëm kanam. Waaw.
Waaw, kon Mama Yaa, rafet na, rafet na. Ñu lay nuyu bu baax. Di la ziar, di am contentement trop.
Ndeysaan.
Teew fii nii, fii ci Tëngéej. Di la bàyyi nga tàggatoo askan bi.
Waaw, d'abord maa leen gën a kontaan, wax dëgg Yàlla. Maa ngi kontaan daal si yéen, di rafetlu seen teewaay fii, parce que lii c'est pas évident. Tey ñi ko bëgg bari na trop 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 trop, xam nga. Tey jii ngeen woo ma, xam nga, du dërëm bu ma leen fay. Xam nga, ngeen dagg seen temps, taal seen oto, ñëw ba fii nii. Wax dëgg Yàlla, dama leen di ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam. Ngeen dem ba yor seen i télé yi bopp. Xam nga, yor seen lépp bopp daal. Waaw, maa ngi leen koy ñaanal aussi. Bu loolu weesoo, di wax waa Tëngéej nañ ñu gën a jàppale. Waa Tëngéej nañ ñu gën a jàppale. Parce que ñun dañ am cër ci làmb. Aussi tamit ay quelqu'un lañ. Gis nañ bi ñu àndee rek avant ñuy yegg si fii, façon nit ku nekk mi ngi saluer, di xam nga, di bëggee, di kii, xam nga. Kon loolu noonu dañu si war a gën a jàppale. Parce que dëkk bi ku ñu jàppale ak ku ñu dimbalee fi nekk. Waaw, ñun amuñu lu dul Tëngéej. Waaw, fi lañ juddoo, hôpital Géej, màggee Faas, xam nga, yeroo fi. Kon nañ ñu gën a jàppale, gën ñu jox cër. Waaye dafa nekk dëkk boo xam dafa metti daal. Bu fekkee nag aussi tamit dama fi wax loo xam ne nii lu ëpp la, ñu xam ni si man lañ, nañ ma jéggal. Su wax ci tegoo baax, nañ xam ni du si man, Yàlla la. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Bégee.